Kontaan te di jàkkaarloo ak yéen. Tey dañ doxantu woon rek, ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies, marché Dior, ci préparation tabaski bi. Naka lay demee? Nga xam ne boo séentoo sama gannaaw rek xam ne marché bi macha Allah am na ambiance, neex na, nit ñi daal nañuy ñëw, jaaykat yi ñooy jaay, ah ñuy jënd ñuy jënd, macha Allah marché bi am na ambiance. Ci kanam tuuti rek ñu daal di dugg si biir wala leen ambiance bi nga xamante ne nii moo xew fii nga xamante ni moo di marché Dior, en direct sur Kasumay TV. Daal leen rek ci préparation tabaski bi.
Maa ngi lay fay.
Nan nga gisee préparation tabaski bi fi nga xamante ni moo di marché Dior?
Marché Dior daal, comme ni ñu fekkee rek. Wax dëgg Yàlla, liñ doon ñaan Yàlla, Yàlla may na nu fekke ko. Ndax lan doon ñaan daaw, Yàlla may na nu fekkewaat ko, kon alhamdulilah. Waaw.
Alhamdulilah, mais nag njaay mi rek nu mu demee?
Njaay mi. Njaay mi macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Xaalis baa ngi dugg.
Waaw, mu ngi dugg bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Naka client yi ah?
Client ñu ngi ñëw ak di dem.
Ñu ngi ñëw di dem.
Waaw, ñu ngi ñëw di dem. Waaw, ñu ngi jënd.
Mais moom xaalis amul ci dëkk bi de.
Xaalis am na kay.
Am na.
Am na.
Ana xaalis bi? Am nga xar wala am nga buub? Xam am nga xar ak xartu?
Man moom am naa xar moom, wax dëgg Yàlla.
Ah kon mama, alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Ndax ki nga xam ne mooy borom réew mi, dama koy ñaanal Yàlla. Yan bi Yàlla na oyof. Muy président Macky Sall. Mu nekk koo xam ne vraiment ñun dañu fierté si moom, ñun ñu ànd ak moom. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na teeri.
Merci beaucoup maman, sant naa la bu baax a baax. Nee na moom am na xar, am na xartum, kon moom tabaski pare na, macha Allah. Ba tey rek ñoo ngi fi nga xamante ne nii moo di marché Dior, doxantu ba ci biir marché bi, place su Jili, ah ñu ñëw fekk fi animateur bi nga xamante ne nii moom la réew mépp di wër. Kii mooy borom tagga Dakar TV, digga aatu kenn du moom ci mim réew, day xëy fajar ba ngoon jot di béggal doomu aadama yi, macha Allah. Ñu fekk ko fi nga xamante ni moo di marché Dior. Bu ko defee rek ñu jox ko kaddu gi, lan la wut si woon ci marché bi? Ah digga aatu, nuyu naa la.
Waaw Sister Eva, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar waa site internet bi, waa Kasumay TV. Di leen wax ne ñu ngi def liggéey bu am solo si Sénégal. En tout cas tey kontaan naa bu baax a baax gis la, macha Allah.
Merci beaucoup, ñoo la gën a kontaan. Tey ñu ñëwoon doxantu fi fekk la fi. Lan ngay wut ci marché bi tey, wala da nga jënd si di préparer tabaski bi, nu fa demee noonu?
Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk si milieu showbiz bi. Te suñu lépp sànce la. Ba tax na jëmm ji toog di Jili. Yàlla boole ma moom. Dàll bu ma sol rek moo ma ko jox. Mu ngi fi marché Dior, moom mu am habitude di solo artistes yi, di solol animateurs yi, animatrices yëpp. Donc ñoom ñëpp moo leen di solol. Mu ngi nekk fekk marché Dior. Boo duggee marché Dior si premier rang bi dafa la nekk Jili, macha Allah. Tey moom laa ñëwoon seet si nii. Di waaj a dem tabaski ji nag Saloum, moo taxoon naa ñëw fii xool xool dàll bu baax.
Naka tabaski bi, mbaa am nga xar?
Waaw, non, waaw, xar moom mën na. Xar moom pare na, jasneer bi pare na. Dàll rek la.
Waaw, lii moom mbaa jàmm la. Nee na xar pare na, jasneer bi pare na. Kon instant lu des?
Instant yi daal, waaw, jour bi moo des. Ma ñëw si Jili mii. Mu xoolal ma dàll bu fashion, dàll bu pare. Macha Allah, ma dox ak moom.
Foofu toj.
Jili daal mi ngi nii, yii lay def.
Jili, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Waaw.
Jili nee na yaay solo artistes yi, di solo animateurs yi, animatrices yi, képp ku siiw si mim réew rek Jili lay sas. Jili, Jili, Jili di Jili téye kii. Jili ñëwal.
Ah gis nga noonu la, xam nga ñoom dañoo bëgg lu baax tamit. Te dañ fay fekk lu baax moo taxit. Donc bu ñëwee day yomb si ñoom trop ah. Noonu rek la demee, waaw.
Ah kon noonu lay demee, ku ñëw rek gis place bi xam ne mu ngi yànj lool, macha Allah. Te dañoo bëgg lu baax, ni ñu ko waxee rek. Man si sa Eva foo ma ñëw fii, foo ma doxantu fii, waaw, amul leneen. Bu ko defee rek ñu am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen ci préparation tabaski bi. Nii lay demee rek saa su ne. Waaw, ba tey rek place su Jili lañ nekk nii. Boo gisee yi xeetu dal yu yànj, macha Allah, fii rek nga ko mën a amee, amul feneen, fi nga xamante ni moo di marché Dior, macha Allah. Jili, bu ko defee dàll yi, bépp xeetu dàll rek boo ñëwee da nga koy fekk. Dàll boo bëgg rek boo ñëwee fekk ko fi. Dàll yi qualité yi ah ak nu mu demee nii, dàll yi moom macha Allah, boo séenee nee ba mel ni man moom doo xam ban ban ngay tànn daal.
Noonu la demee nag, daal yi moom saa waay boo ñëwee loo bëgg am na. Façon daal boo bëgg daal moom am nañ ko quoi, wax dëgg fa Yàlla. Am na bu moyen, am na bu seer. Am nañ original yi, am nañ deuxième bi. Lu waaye tollal daal boo ñëwee moom di nga sol incha Allah. Waaw, am nañ yu baax. Nice yoo xam ne moom foo sañsee boo génnee gars yi mooy loolu.
Boo sañsee rek boo génnee gars yi buñ la xoolee rek dañ lay daal di xoolaat, ah ndax macha Allah. Bu ko defee rek daal yi qualité yi nu mu demee, nee nga noo mën di loo mën di yoo rek boo ñëwee da ngay sañse.
Waaw, loolu am na.
Prix yi naka la demee? Parce que boo xoolee dàll bii, ah téyel ma.
Xoolal dàll bii, jëlal dàll bii, xool dàll bii, ah xam ne du même prix tamit.
Du même prix, waaw, noonu la demee nag. Waaw, bii nii tey boo ñëwee ñu la ko jaayee mooy 10 000. Yii moom bu amul 10 000 jëm kaw, doo ko mën a am. Kon donc am na différence de qualité quoi. Même façon yii nii encore, ñu ngi koy jaayee ba ay 20 000, 25 000.
20 000, 25 000.
Waaw, muy genre bii quoi, jartoon yii. Kon am na différence. Am na bu mel nii tamit yoo xam ne ay 10 000 lay jar, ay 8 000. Mooy comme genre bi bu la boobu ci kaw. Xam nga ñoom ñaar am nañ différence.
Am nañ différence.
Mais xaw nañ niroo tuuti, mais marque yi mooy seen différence quoi. Lii marque la te la du marque. Yooyu da ci am quoi. Yëpp da ciy suyee moo tax.
Ah ok, d'accord.
Ok.
Léegi daal yi boo ko gisee rek.
Boo gis daal
prix bi fan la commencé?
Prix. Am nañ ba 20 000, 30, 8 000, 7 000.
Naka tabaski bi nag, n'est-ce pas, yéen a ngi jaay, client yaa ngi ñëw di jënd si dàll yi.
Waaw, comme d'habitude rek, ni ñu ko daan defee rek, gars yi ñu ngi ñëw nice, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi jaay moom, sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax. Mbaa tabaski bi pare nga rek?
Tabaski bi waaw, pare nañ lépp instant bi.
Instant yi daal jour ba rek moo des daal, nee na pare nañu lépp, jour ba rek moo des ah.
Waaw, instant yi moom lépp pare na quoi. Na ñëw jàll ak ci jàmm. Gars yi nekkaat ca lañ nekkoon.
Ok, na jàll si jàmm rek, gars yi nekkaat ci comme li nga xamante ne nii moom la ñu. Ok, daal yaa ngi noonu, boo ko xoolee rek xam ne marque la. Fii ku fi ñëw di nga sañse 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 ma foofu toj. Bi moom ba jàmm la.
Gis nga jëlee nii.
Man bëgg naa fii rek de la am, amul feneen. Sénégal njaay ba mu daj fii la am, amul feneen. Fii nga xamante ni moo di marché Dior.
Yaa ngi nii mujjee génn.
Yii ñoo mujjee génn. Moo ngi noonu. Jëlal ma boobu rouge blanc, rouge noir, am paire yu blanc yi ci kaw. Bii moo mujjee génn. Prix bi ñaata la? Bii mooy tendance. Jël leen sama gars yi. Bii moo nekk tendance bi. Daw leen ngeen wër si ko, ngeen jënd si ko, fii rek la am, amul feneen. Ok. Jëlal boobu.
Moom la gars yi di wër.
Bii nii. Kon bii moo xew, moom la gars yi wër.
Lépp mojj.
Waa kay.
Mais 20 000 la jar.
Ay moo ngi noonu, c'est bon. Waaw kay, moo ngi noonu rek. Place Djily moo ngi fi nga xamante ne ni moo di marché Dior. Boo duggee marché Dior rek, premier angle nga jàdd rek, boo ñëwee rek daal di nga daal di yegg si fekk fi daal yoo xamante ne yu am classe. Ah, nee naa la képp ku siiw si mim réew rek, ah, Djily moo lay sañseel. Macha Allah, ñi nga xamante ne ni star yi ràññate nañu place bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni digg aatu mi kenn du moom, moom xam na Djily bu baax ndax day jëflanteeg moom saa su ne, macha Allah. Bu ko defee rek numéro bi moo ngi noonu suufu écran bi, ngeen daal di ko jël rek, ngeen daw ñëw fi nga xamante ni moo di marché Dior. Yéexati ñàkk nag, ku yéex rek doo ko fekk. Waaw kay, moo ngi noonu. Neen daa bëri kasa. Waaw kay, client yi, bu ko defee ngeen daal di daw rek ñëw fi nga xamante ne ni moo di Djily. Ah, boo fi ñëwee nee naa li nga fi fekk qualité dàll boo xamante ne nii amul fenn. Ku soxla dàll bu baax rek ñëw fi nga xamante ne nii moo di marché Dior. Bépp xeetu dàll boo bëgg rek boo ñëwee da nga ko fi daal di fekk, bi xeetu blanc bu baax, ah, ak yeneen ak yeneen. Boo ñëwee rek mu jëflanteeg yow yu baax, macha Allah. Ah, te seerul dara nag, prix yu yomb lay jaay. Loo yor rek boo ñëwee mën na laa jaay, seerul dara. Ni ngeen koy gisee nii, seerul benn yoon. Gis nga Djily fu mu génn ci man ci sa Eva, mu defal ma teraanga bu toll nii. Ji nga ma teraanga nag, waaye dinaa la ko fay barke yonent bi. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, macha Allah.
Danga ne ci APH romb na woon, doo jum ci maquillage, man dama la woon. Yaa ngi dal sa géré faal di dox di daw, yoo xiir di karawaas, kenn du la suul. Neexul ba neexul ak nga li nga sañ sa neex na, li nga ma defal baax na, yaa ko bëri maana. Sol nga sa ndoket tagalu min na ko ci yow duma gën su la neexee ragaju daan nga ax lu sañ se lu ci like mari ma leen yaa ngi may nuru mari ma leen yow sa doxin naa.
Kër Sëriñ Fallou mu nekk bitik boo xamante ne nii boo fi ñëwee lépp loo soxla rek si yére xale, yére xale lay jaay nag, daal di xale, yére xale, lépp loo soxla rek boo ñëwee da nga ko fiy daal di fekk. Mu ngi nekk fi nga xamante ne nii moo di marché Dior, si biir marché bi. Mu ngi vend bépp xeetu Yére xale rek boo bëggee rek pour enfant, pour bébé, daf koy jaay. Macha Allah, mu nekk yu am classe, yu am tendance taxi. Ku bëgg yére xale rek mën nga doxantu ba fii. Kawas yaa ngi fii, dàll yaa ngi fii, ah, lépp ngi fi.
Lépp ngi fi.
Macha Allah. Nuyu naa la sama waa ji.
Waaw soxna si, ñu ngi siyaar, naka yi dey?
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm ba, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax. Tey ñu ñëw fii nga xamante ni moo di marché Dior, ñu fekk la ci boutique bi. Naka préparation tabaski bi, naka la demee? Mbaa client yaa ngi ñëw rek?
Waaw, ñu ngi koy préparé ci anam bu rafet nag. Waaw, ut ay bagages yu rafet. Parce que yi nga fi gis nii yëpp ay bagages turki la. Xam nga comme Chine ubbiwul, xam nga bagage turki yee fi ne dina xaw a seer na ci ñenn ñi quoi. Mais ñi nga xam ne xam nañ lu baax moom, buñ fi ñëwee, ñu ngi fekk qualité robe yu mucc ayib. Waaw, yu baax ci xale, ay kawas ak dàll ak lépp. Waaw.
Mais mbaa client yaa ngi ñëw rek bu baax?
Waaw, client yi nag ñu ngi ñëw, mais daal boo waxaale bee gën a metti nag. Waaw, waxaale bi.
Est-ce que dafa cher moo tax waxaale? Parce que dëkk bi ku ne xam na ne amul xaalis tamit.
Non, dëkk bi moom yaay booy metti na. Mais nag xam nga lu baax du yomb. Waaw, lu Waaw, gis nga benn ins nii.
baax sax ñëpp ko bëgg.
Aawo yi nag ñooñu xaw a sonal quoi, parce que ñoom xam nga.
Mbaa aawo yi dañuy ñëw waxaale, waxaale bu bëri la
ñuy waxaale bu metti metti. Ñoom ñaareel leen gën a fif nag.
Ñaareel la ñuy def.
Ñëw rek fay dem.
Ñetteel yi?
Ah non, ñooñu moom gisaguma leen nag.
Ñeenteel yi?
Non, ñeenteel yi nag gis nga benn ngi nii.
Waaye li ba jàmm la. Ñeenteel yi lu ñuy def?
Bopp yi xam nga ñeenteel dëgër bopp tax ñoom ñuy nekk ñeent. Ku nekk ñeent jaay ko day xaw a metti. Waaw, ku nekk ñeent moom jaay ko day xaw a metti moom. Ñeenteel jaay ko day xaw a metti. Mais nag macha Allah, client yi moom wax dëgg Yàlla.
Daal ñaare yi ñoo tane daal.
Waaw, pour l'instant moom ñaare te ñoo dàq jënd tamit. Waaw, non, ñoo dàq di jënd. Parce que xam nañ lu baax.
Ñaareel yee ko
Non, c'est ñaareel dañuy ñëw xool qualité robe yu baax, waxaale ko, jënd ko, duñ la sonal quoi. Mais aawo yi ñoo fi taxaw, ñoo ñeenteel ak ñetteel yi. Ñun nañ fi taxaw 4 heures de temps di waxaale benn robe.
Déggal lii.
Prix yi ñu lay fay nag moom, rus naa ko sax wax ci site bi ngeen may dégg.
Sama gars yi, comme moo ngi noonu, nee na xoolal ñaare yi ñoo fi nekk, kon boog ñaareel yee ko yor. Waaw kay, amul leneen, sama yaay ñaareel la bu ma neexee. Waaw kay, kuy xalam di sa jaayu.
Non, yàgg na. Non, yàgg na, yàgg na.
Am nga xar, am nga jasneer, ah, lépp pare na daal.
Non, lépp fa laaw, lépp mat na. Affaire yi bañ ko yenu rek méttiwul. Waaw, affaire yi nag gars yi bañ a yenu. Def loo mën, wax loo mën, soo tëddee rek nelaw. Waaw, affaire yi dëkk bi ñëpp xam nañ ni muy doxee. Bul yenu, bul yenu. Ndànk rek. Ndànk méttiwul quoi.
Kon moo ngi noonu, def ndànk rek, boo tëddee daal di nelaw, xam li nga xam ci li ngay dugg, parce que mën nañ ne tabaski benn fan la rek. Bu ci def loo xamante ne nii bu paasee da nga koy réccu, wala bu paasee ngay wër di fay ay bor, genre jaru ko, parce que benn fan la rek, def li nga mën, boo tëddee rek daal di nelaw moo gën, comme ni ko sama waa ji waxee rek. Ok.
Yàlla xam na ko. Waaw koy, jërëjëf, kontaan nañ trop. Yéen nag ñu leen ñaanal seen site bi gën a waaw. Ngeen gën a ràññeeku ci àdduna. Ah, yokk ba yëg ko rek, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup sama waa ji.
Jantal brodo bi.
Kenn du moom, déggal loolu. C'est bon maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay lu bari.
Te ñu ñëw fii nga xamante ne nii moo di marché Dior si préparation tabaski bi, ñu fekk la sa place ngay jaay yére xale, yére bébé, bépp qualité boo bëgg rek bu ñëwee da nga ko fay fekk. Gis naa bitik bi mu ngi yànj, macha Allah. Léegi mbaa client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax rek?
Waaw, effectivement clients yi ñu ngi ñëw vraiment, mais nag ñu ngi lay waxaale loo trop. Parce que da nga gis koo xam ne day war a jëndal cinq personnes. Te li muy am du bari trop, te ñun ci lépp ci li ñuy jaay bagage turki la. Te xam nga ku ne xam na ni turki dafa cher. Le fait que nga gis bagage yu rafet yi te doo ci mën a am, loolu tamit day poser problème. Waaw, loolu daal ñu ngi koy dund daal. Dañ lay traité comme si que yow da ngaa yokk sa bagage yi. Or que demeewul noonu. Bagage yi ci boppam ñoo yokk. Noonu la fa demee.
Ban difficulté ngay jànkuwanteel ak li nga xamante ne nii moo di client yi?
Waxaale rek. Ñu ne suñu bagage yi daal dafa cher. Te man dama leen di wax ni leen, ngeen jëndee diwlin mu cher, boobu ngeen di jënd bagage mu cher, ndax la yokk diwlin moo yokk bagage. Toujours noonu la ñuy demee. Ak ñoom dinañ leen expliquer daal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem cee génn ndànk-ndànk daal. Waaw.
Naka tabaski bi rek, mbaa lépp pare na?
Waaw, macha Allah, lépp pare na moom. Lépp pare na. Fii daal mooy Ndindi, Bambinari Ndindi, bëgg Fàllu, marché Dior.
Marché Dior.
Ku ñëw daal sa lépp dina pare.
Boo fi ñëwee sa lépp baax. Ah, boo fi ñëwee sa lépp rek day daal di baax. Numéro baa ngi noonu, dina dox ci suufu écran bi. Moo ngi nii, bépp qualité yére xale boo ñëw boo bëgg rek, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Jëlal ma lii nga xamante ne nii mu ngi nekk. Waaw, daal bébé yi. Ah, ana borom bébé yi? Jëlal lii. Xëtu, jëlal lii. Lii xam nga tamit classe la. Lii dafa nekk loo xamante ne nii classe la. Mënul yomb benn yoon. Même boo ñëwee tamit rek waxaale ba juboo rek. Boo leen waxaale ba juboo rek na la jaay prix boo xamante ne nii du metti ci yow.
Waaw, incha Allah noonu lay demee. Kontaan nañ ni moo di marché Dior ba tey rek. Ah, gis nga ambiance bi ni mu demee. Ah, xale yu jigéen ñi, xam nga moom dañu bëgg événement, ñëw pose xef, pose cils, ah, lu ne rek ñu daal di cay dugg rek ndax tabaski bi. Ah, Max moo ngi noonu, sama waa ji, combiné bi dàq combiné si mim réew, moo ngi nii toog.
Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum diaspora bi. Waa, gis nga de, dalalal jàmm, di la bëggee, di la sapo. Waaw, di la fay quoi. Yee.
Max, naka tabaski bi? Ah, ñu ñëw marché Dior fekk la fi nga toog. Ah, naka tabaski bi, préparation bi naka la demee? Clients yi ñoo ngi ñëw?
Ah, parce que clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, yaa bëgg na ay taxawaalu ko daal fi ëpp ak ay bojo bojo ñoo ëpp daal si marché yi daal. Ndax parce que ko sax mën la corona bi nii, corona bi nii, ñun daal sonn nañ daal. Waaw, dañuy waxaale waxaale gu métti, duñ jënd. Waaw.
Mais période tabaski bi ñu nekk nag, xanaa clients yi nañu ñëw daal di jënd.
Non, tabaski bi, ah, gisaguñ client rek, xañ na si kanam nag, waaye dañoo gisaguñ client yi nag.
Xaalis baa ngi dugg wala duggagul?
Xaalis duggul de, dara duggul.
Dara duggul.
Waaw.
Kon lan moo
dañuy xëy di xool si ne bagage mënuñoo jaay, instant xaram sax mun amaguñ ko, xaram tabaski.
Xar amagoo, xar amagoo, buum wala?
Non, bul tax ma jooy waay. Non, bul tax ma jooy, aw ma xar, aw ma buum, nga bëgg maa mbalak, bul tax ma jooy waay. Ah, ñu ngi jaaykatu dàll yeeg jaaykatu saag yi, kenn jaayut fi mu toll nii.
Léegi lan moo waral loolu? Xaalis bu ñàkk si dëkk bi wala?
Ah, dëkk bi da daa ñàkk xaalis nag, parce que mooy loolu noonu, dëkk bi ko sox mu la dëkk bi aw ma xaalis, aw ma xaalis, mooy loolu waaw.
Ah, doy na waar, moo ngi noonu. Nee na koo wax rek mu ne dëkk bi amul xaalis, mu nekk loo xamante ni dafa xaw a doy waar. Li ko waral nag xëy na mbas mi nga xamante ni moo fi nekk di coronavirus moo fi jaar, mu xaw a doy waar trop trop trop. Moo ngi noonu.
Ah waaw, nee naa leen na seen jàmm law daal, waaye nag du ma leen may bës nag de.
Yow ñoo lay may bës di, ñoo lay may bës.
Non, yéen maa leen may Man en tant que comédien bu mag bi maa ngi ni may bës.
Dama ne ñun ñoo lay may bës. Foo toj?
Yow, man fu ma toj bëri na.
Fan ak fan?
Yow, maa toj Tamba, toj Louga, toj Kees, toj Kébémer, ñëw marché jot na ko rajax.
Eh, déggal loolu, li maa jàmm la.
Ah, ay Yàlla mu ñu.
Maman, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ñëw fii ci marché Dior, ñu ngi la fekk ngay na say per di jaay, ah, di jaay ay chaîne, ay jaaro, dara manqué wul rek. Lépp loo xamante ne nii rek boo ko bëggee, boo ñëwee di nga ko fekk rek. Ay jaaro yu yaa ngi lay jaay. Jëlal ma fer yi, ah, jëlal ma jaaro yi, mu nekk jaaro yoo xamante ne nii macha Allah, lii ay lam la yu doy waar sax. Digg leen fi nga xamante ni moo di marché Dior, fii rek ngeen ko mën a amee. Rafet na trop. Ah, nee na géwél moo fi jaar, jël ko, moo ngi nas ay peram. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, taw bu jigéen. Di la ziare. Waaw, maa ngi lay fay baax a baax a baax baax, di la ziare.
Naka tabaski bi, naka ngeen koy préparé?
Waa, ñi ngi sant Yàlla nag, di ko pare rek comme ni ñu ko daan paree, ndax nit ku ne amul lu may bisu tabaski. Lu gën a rëy loolu amul ci Sénégal. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bi nu ko fekkee, di ñaan Yàlla sama borom defal nu ci jàmm, defal ko Sénégal yëpp nag ak fu waay mën a nekk. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Ba client yi ñoo ngi ñëw bu baax rek?
Waa, client yi, xam nga ndeysaan corona bi ñuy wax mu ne ci réew mi di ko lëmbee, mi ngi leen di téye ndànk-ndànk, waaye nit ku ne la mu tàmm faaw mu di ca góorgóorlu. Ñu ngi daw par benn benn di dikk, kenn ku ne di jënd di daw di demaat comme ni ko docteur yi waxee. Xam naa ne ñu ngi koy fonke noonu, ndax fii da daan dem ba kenn du xam xàmmee nit ñi, waaye gis nga ni mu yaraaxee.
Gis nga ni mu yaraaxee. Xam nga 3 fan moo des ci tabaski bi, marché bi mel ni xaw a boo ko xoolee rek nga xam ne doy na waar bu baax a baax. Mbas mi jaar na fi bu baax.
Waaw, mbas mi jaar na fi, jaar na fi, jaar na fi, yàq na lu baree bare, waaye li mu yàq nag, Yàlla mi nga xam ne moom lañ yaakaar mën na koo defar, kon Yàlla na ko defar. Waaye ñu ngi sant bu baax nag, ñëw gi ngeen gi tabaski ñëw, ñu fekke ko daaw, fekke ko ren, ñaan Yàlla fekke waat ko at yu baree bari. Di leen sant ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw ci jaamu Yàlla yi, di wax ak ñoom, di leen sensibiliser. Yàlla na leen Yàlla doole dimbali te ñaan Yàlla nag mbas mi dema dema dem, ndax taluñu ko, taluñu ko, mënuñu ko. Ñun ñi nga xam ne géwélu ndaw lañ, wayaane tuunu, toggootuñ ci xew yi, tubaarkalla, xew yi amatut. Ñu ngi ni di tarawaaye, waaye xoola place bi, Dara jugu fi.
Déggal. Ngeen yéen a ngi.
Ñi ngi tarawaaye, bon tarawaaye loolu lañ xam, waaye dara jugu fi. Mbas mi demal demal, kenn soxlawu la.
Kenn soxlawu la. Sama yaay ji nee na mbas mi demal demal, kenn soxlawu la, ndax mbas mi moom dafa xaw a doy waar bu baax a baax. Boo ñëwee fii nga xamante ni moo di Dior, di nga ci xam dara. Xam nga 3 fan moo des si tabaski bi, Dior mel ni boo ñëwee rek di nga xam ne dëkk bi amul xaalis, doy na waar bu baax a baax. Bu ñii di sant, ñii ñoo ngi naan dëkk bi amul xaalis, ñii nag ñoo ngi naan dëkk bi am na xaalis, ñii ñu ngi naan dëkk bi amul xaalis. Mu nekk lu xaw a doy waar. Yàlla baax na, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm rek, ah, di fi mbas mi dem ak jàmm rek ba ñu mën a delluwaat ci activité yi na mu waree rek, daf ciy baax. Yàlla baax na, tabaski ak jàmm ak salaam.
Bilaay xam naa sa jikko, yow xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone nana nangi xam naa sa jikko, xam naa sa.
Waa kay, sama gaa yaa ngi noonu, ñoo ngi fi nga xamante ne nii moo di marché Dior ba tey rek. Ah, gaa yaa ngi nii di jaay tubéy, saak, dàll, kollu. Sama gaa yaa ngi noonu, Baye Fall yi. Baye Fall bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la ziyaare.
Naka préparation tabaski bi, naka la demee fi nga xamante ni moo di marché Dior?
Waaw, tabaski rek gis nga mi ngi nii, marché baa ngi xat, yaa ma gën a xam. Oto yi sonal ñu nag, oto yi moom sonal ñu trop, marché yi xat na nag franchement, mais ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi dóor, macha Allah, alhamdulilah. Waaye sant yi moom xar rek moo des quoi.
Ba client yi ñoo ngi ñëw rek, nee na xar moo des, amagoo xar?
Waaw, client yi moom ñu ngi ñëw, mais xar mee des, xar bi moo des quoi, xar moom matagul.
Léegi lan moo tax amagoo xar? Comme xaalis baa ngi dugg, n'est-ce pas?
Ah, mais daa des rek, xëy na bagage yi ma war a jënd moo bari, xam nga man père de famille laa. Li ma war a jëndal dafa bari. Te aussi ñaari xar laay jënd.
Kon tabaski bi daal taxawagul daal, ñaari xar ngay jënd pour kan ak kan?
Ah, sama aaw ak sama ñaareel.
Déggal loolu, ii, bëgg naa lii man, nee na sama aaw ak sama ñaareel foofa toj, waaw kay.
Waaw, noonu lay demee, mais dinaa jënd ñaari xar incha Allah.
Fan ngay tabaskee?
Fii Dakar laay tabaski. Waaw, man Dakar laa dëkk nag.
Ah, d'accord.
Pikine laa dëkk quoi.
Ok, jaajëfal naa la bu baax a baax. Nee na ñaari xar moo ko war ci tabaski bi pour ki nga xamante ne nii moo di aawam ak ñaareelam, foofa toj, bëgg naa yooyu. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Kapp baa ngi noonu.
Waaw, El Capo borom Dior.
Ci loo nekk, kii mooy borom Dior.
Waaw,
Nuyu naa la bu wér. Naka marché bi, nu mu demee?
Marché baa ngi nii di neex rek, sant Yàlla.
Naka client yi, mbaa ñoo ngi ñëw bu baax a baax?
Ñoo ngi ñëw, macha Allah, waaw. Oui.
Naka tabaski bi, yow noo koy dundee?
Tabaski, waaw, bëgg teral sama yaay, teral sama papa rek. Liggéey rek. Waaw, amul leneen.
Fan ngay tabaskee, fii wala dëkk ba?
Non, man Saalum, waaw.
Saalum ngay tabaskee?
Waaw, Saalum.
Macky nee na restez chez vous de, bu kenn dem fenn de.
Non, loolu ay wax la rek, ñun dañuy dem.
Yow jàpp nga di nga dem tabaski?
Bañ a dem. Sama yaay laa am, sama papa, damay dem de, mënu ma téye.
Mënu la téye? Ah, tamit tamit, lan moo tax nga wax loolu?
Ah non, ñu dañoo am yaay, am baay, te at a ngi nii daanaka mooy loolu, te daa am lu ñu war. Waaw, kon faaw ñu dem seeti leen.
Waa kay, moo ngi noonu, nee na dañoo am yaay am baay, at a ngi nii demuñu dëkk ba, kon faw ñu dem rek seeti ji mbokk ya. Ah, kon Macky, yaa ma gën a xaw, loolu lay demee, faw ñu dem tabaski ji.
Waaw, borom Dior.
Incha Allah.
Kapoy dégg yaay nii. Ñoom Ahmed, ñoom sama gaay yëpp a ngi nii.
Sama gaay yaa ngi noonu.
Saalum dëkk ba. Dañuy dem de. Waaw, dañuy dem nag.
Non, dañuy dem.
Waa kay, mbégte mbokk yi internet bi, lii lañ leen indiloon, ñu ñëw fi nga xamante ne nii moo di marché Dior. Tey bu fi ñëw, nee naa la gis nga ambiance, waaye marché bi daal dina fees dell, ñi jaay ñu ngi jaay, ñi jënd ñu ngi jënd, rawatina jigéen ñi nag. Jigéen ñi moom sama genre gi, ah, dañ fiy ñëw sax def pour def ongle, ah, ker moo may ko ba mu am jom préparé tabaski bi, def seen baax macha Allah. Marché bi ku fi ñëw tey di nga xam ne tabaski bi, préparation tabaski bi dox na bu baax a baax. Baax na, di jaay nag naan jaay bu doxul, waaye ñee tamit ñu ngi naan jaay jaay bu macha Allah. Mais bi ko waxee rek, parce que li nga xamante ni moo di corona bi xawee xaw a ñàkk a xaalis dëkk bi nga xamante ne moo di benn côté bi, mais xam ne rek tabaski lañu wax, kenn def loo xamante ni mënoo ko, da nga def loo xamante ni boo jëlee rek da ngay daal di taxaw incha Allah. Loolu lay def rek. Nga xam ne génn ci biir réew nekk boo xamante ne macha Allah, ñu ngi koy bu baax a baax fi nga xamante ne nii moo di Sénégal. Ngeen ñëw baax sama caméraman bi DG Gaston TV, macha Allah, ngeen bay gis ci caméra yi nii ba bu ma neex tax na lu ñëw moom la, macha Allah. Ngeen moom réew kon marché Dior ngi noonu, ambiance baa ngi fi départ sëñ bi lay doon, amul leneen avec 88 ci kaw ci kanam ci lu baax.